كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi di kilifa yi fi teew, maa xalaatoon ci jamono yi nu daje waxtaan. Wax naa ko Cheikh Bass ci fan yële. Waxtaan bi nag du daal lu dul bëggoon nu gën a def suñ xel ak suñ yitte ci dëkk bi, ndax dëkk bi fa tabaarakallaa ñu baax ñëpp ngi fi jëm si, waaye ñu bon ñëpp ngi fi jëm si. Loolu nag kon dana laaj taxawaay bu rëy bu tax dëkk bi mel ni mu war a mel. Ci at yi nu weesu am na sunu mbokk, sunu doomi bàjjen ji fi nekkoon, moom Modou Lo, amoon yitte lool sa am ñu mu àndal di wisite ñu bon ñi fiy dugal ak ñu bon ñi nangam nangam. Yooyu yëpp wax dëgg Yàlla góorgóorlu la ci woon. Waaye nag ci jamono yee maa ko ne daal léegi na nga téye sa loxo, na ngeen toog, ndax baat de su ko bokk, sécurité bi benn rek lañ mën a doon. Kon na nga toog, daañu seet nañuy waxtaanee ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg ci ñor loolu. Moom loolu laa ko waxoon. Gannaaw bi laa doon waxtaan ak Cheikh Bass, ne ko daal loolu xalaat naa ko, bàyyi ko ci moom. Xam naa moo waral nag tey mu jàppoon bis bi moom mu war fee daje. Kon nag loolu rek la, noo ngi ci am cant gu rëy ci teewaay bii ngeen teew, yitte ji ngeen am, jóg gi ngeen jóg ñëw ngir loolu. Man noonu ci ngi ci sant Yàlla bu baax, ak ci am mbégte, di leen sant, di leen ci gërëm. Kon noonu rek la Yàlla def na sax ba ci fan yu bërkaati démb rek président jot na ma. Bi ma jotee nag wax ko nii, mu daal di ko mu def ci yitte lool, ne ma nag loolu dama koy daal di wax Moussa Fall, noonu dama ko waxee, daal di dina ci daal di jublu. Fekkoon na njataay mi néew ak xalaat ji jiitu woon, waaye fekk na loolu dugg ci biir lu jiitu jataay bi. Kon waaye yéen alakul noo ko bokk, noo ko séq, moo fi nekk. Kon nun noo war a ànd gën a xool, teg suñu bët ci dëkk bi, gën a def suñu yitte yi dëkk bi ba mel ni mu war a mel, ni mu war a mel. Borom dëkkub jaamu Yàlla dong la ci biir, fu mu jaamu Yàlla rek, fu mu jaamoo Yàlla jaamu gu sell, man faa yar nit ñi yar bu sell seen diggante seen borom. Loolu dong moo tax mu sañ ci dëkk bi. Fii ñëw dafa xuus ba ñëw fii, am na ay fan kenn gisu ko, mu ne ci àll bi, te loolu dong ko taxoon a jóg. Fu mu jaamoo Yàlla képp, xam le fa Yàlla, yar fi yar nit ñi ci Yàlla, gindi leen ci Yàlla, wommat leen jëme leen ci Yàlla, loolu dong ko fi andi woon. Loolu nag ba léegi tey jii lañ ko gën a bëgg. Dëgg la, dem na bàyyi fi, bàyyil na fi loolu, waaye nag yitte joojee tey nun itam noo fas yéene nekk ci loola, te gën a bëgg lam fi bëggoon nag, di ko gën a bëgg rek nag suñ kem kàttan. Loolu nag liy wér mooy ni ma ko waxee woon rek, baat di su ko bokk, duñ ci mën a jéeme jëm ci suñu yitte yi bopp di ci fajal seen bopp suñu bopp dara. Loolu moom laa dogale, ndax moom lu ci noo ngi ci woon, ñu ngi ko doon xalaat, waaye loolu moom maa ko dogale neen baat de su ko bokk, ko sécurité bi benn rek lay mën a doon. Kon nag loolu moo waral jataay bi, nu ngeen xamee ko noonu, xam ne lépp dëkk bi Bàyyee nañ leen ko. Ñoo ngi leen ci déglu itam. Ngeen dimbali ñu ci seen kem kàttan. Lu ngeen ci def Yàlla rek, Yàlla ngeen ko defal, ndax Sëñ Tuubaa Yàlla rek ko fi andi woon. Boolewul ak dara Yàlla. Loolu kon lu fi waay def ci lu baax, Yàlla nga ko defal, te Yàlla lay fay. Kon loolu rek, baat yooyu, kàddu yooyu rek laa bëggoon nu daje, ñu waxtaane ko, ngeen jëlee ko ci man, xam ne noonu mbir yëpp noonu rek la demee. Waaw, léegi daal moom lépp yéene ko, dëgg la, yéene ko moom, waaye bàyyee gën na leen ko bàyyee. Waaw, di leen ci déglu itam nag. Waaw, di ci ànd ak yéen nag, ci bëgg nag rek, ci bëgg rek, ndax ci bëgg rek lañ ci mën a am. Di ci ànd ak yéen ci bëgg rek dëkk bi mel na war a mel. Waaw, ci lu baax rek nag, soxla ci dara, ñu njubadi yi, ñu bàyyi leen xel, nit ñu yàqu ñi ñu bàyyi leen xel, nit ñi nga xam ne dañuy yàq it ñu bàyyi leen xel. Yooyu yëpp ñu ngi jëf ci dëkk bi. Waaw nag, kon ngeen dimbali nu ci loolu. Ginnaaw loolu seen cër la, seen liggéey la. Te bëgg nañ ci, bëgg nañ ko, mën nu koo ñàkk. Yéen ñi fi ne Yàlla def nga xam ngeen yéen am tawfeex ñëw fii ci Sëñ Tuubaa, ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Lu ngeen ci def rek Yàlla ngeen ko defal, ndax Sëñ Tuubaa boolewul ak dara Yàlla. Kon lu ngeen fi def ci lu baax rek, lu baax dëkk bi, lu baax dong moom lañ ko sanc bu mag si fii. Kon nag lu ngeen ci def ci lu baax rek Yàlla ngeen ko defal, Yàlla leen di fay. Jërë ngeen jëf. Loolu rek, loolu rek, loolu rek. Ñu ngi leen sant nag bu baax a baax a baax a baax ci yitte ji ngeen def. Nga xam ne rek loolu rek a fi nekk. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla andi na leen fi. Fii dëkk bi lu baax dong, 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 dong moom lañ ciy bëgg, duñ ci bëgg leneen. Moom la fi Boroom bëggoon te moom rek ci la nekkal ko fi, te ko sàmmal, incha Allah. Kon nag, na ngeen xam ne ku fi nekk, ku fi ñëw ci yéen ci service bi, loolu su dañ leen daal jàppe ne noo bokk ndey ak baay, noo bokk liggéey bi, noo bokk Sëriñ Tuubaa. Waaw, noonu rek la dem. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.